Yàlla subhanahu wa taala nee na ci la wàcce alquran. Kon weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran, benn weer melul ni. Yàlla nee na emu ci de, ci laa wàcce it laylatul qadr. Alquran rek doy na teraanga ci weer wi nga xam ni fa lañ ko wàcce, waaye laylatul qadr it doy na rek ci weer wi ñu ko wàcce. Yàlla subhanahu wa taala nee na laylatul qadr, guddi laylatul qadr bi nga xam ne moom la ñuy màggal, nee na maa ngi ko def ci biir weeru koor. Nee na guddi la goo xam ne moo gën jàmm ci, soo amee sens jàmm ci guddi googu ñu nangul la ko. Yàlla subhanahu wa taala nee na moo ëpp yool junniy weer yoo xam ne yaa ngi ko doon jaamu Yàlla. Benn guddi googu junniy weer, junniy weer la fa nekk ci ay guddi mi ngi tolloog 30,000 ci ay guddi, 30,000 ci ay guddi. Benn guddi gi Yàlla nee na moo ko ëpp doole, xayrun la wax, moo ko ëpp doole. Te fanweeri weer soo ko xoolee, 30 000 fan kii, 30 000, 30,000 weer, da ngay gis ni mooy nit koo xam ne dund na 80 at ak nangam. Kon li muy tegtal mooy benn laylatul qadr boo xam ne yow am nga chance maanaam fekk ko, mën na la effacer sa bàkkaaru giiru dund, giiru dund. Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ni ci la wàccee alquran, waaye yenent bi nee na moo de du alquran rek moo wàcc ci weeru koor bi, ndax weeru koor màgg gi màgg ak fonk gi Yàlla fonk tax na Jaabir moo ñu ko wax, Ibn Abdullah, ni Zabuur muy téere bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Daawuda pour mu oo ci ay nitam, ci weeru koor la wàccoon, ci bi koor gi amee 12 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na linjiil, injiil mooy évangile, ci weeru koor la wàcc, ci bi mu amee 18 fan. Waasila ibnul Asqa nee na yonent bi continué na di wax, nee na suxufu Ibrahim lañ joxoon maam Ibrahima pour mu nekk comme alquran mu ci waaraate, mi ngi wàcc fi awli laylati min ramadan, première guddi weeru koor ci la wàcc. Tawreet bi koor gi amee 6 fan ci lañ ko wàcce. Nga gis ni kon foofu la ñuy em tey ci wàllu téere yi nga xam ne mooy téere yu sell yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kàddoom la, mu fas yéene ci waxtaan ak maanaam doomu aadama yi yépp, nangu ko wàcc ci benn weer bu dul weeru koor. Kon weeru koor lii rek joy na junju pour lu waay doomu aadama am na préparé pour xam ni promotion wu jaamu Yàlla mi ngi jublu si, muy liñ tuddee weeru koor. Kon fii la ñuy em ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.